Abdoulaye Aziz Diop, Abdoulaye Djibi Ndiaye, membre du comité de résistance populaire pour la défense de Farba Ngom, qui est toujours en prison. Cheikh Tidiane Gadio, suñu papa, suñu frère boo xamante ni le noble, le gaynde du Sénégal, di lay remercier bu baax na sa taxawaay am na doole ci rappel à l'ordre. Mamadou Ibra Kane, on vous remercie, merci beaucoup et on donne la parole à Karim Xrum Xax.
Ok. Auzu billahi mina shaytaani rajim.
Karim Xrum Xax.
Non, c'est pas grave, c'est pas grave. Non, c'est pas grave, bro. Non, salaamaaleykum saa yi. Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Xam nga saa yi rappeur la quoi, day insister si voilà. Donc li ñuy maa ngi nuyu ñëpp. Vraiment li ñuy jëkk def d'abord mooy boo seetee d'abord dañuy remercier ñi nga xam ni teew nañ fii yëpp. Vraiment sama ñoom père Moustapha Diakhaté, Red Black, Cheikh Thiam, maman, maanaam ñi fi nekk ñëpp vraiment mënuñu bu ñu lim, parce que je pense que ku nekk jox nañ la parole nga wax, te li ko waral mooy pour nit ñi comprendre en réalité lan mooy rappel à l'ordre. Parce que li tax boo seetee ñun yàgg nañ def ay conférence de presse, on a tout le temps les plateaux di wax rek, te li ñuy wax boo seetee répétition lay nekkaat, parce que li ñu doon wax démb la ñuy waxaat tey di ko xeex ba léegi. Donc li waral tey ñu def lii, jël parole bi, woo nit ñi, jox leen ko, woo les ex-détenus, woo ñi nga xam ne ñooy teewal ñi nga xam ne dañ leen tooñ, tëj leen ci kaso, tëj leen ci kaso bi, ñëpp ñu jox leen parole, parce que Sénégal dañu commencé privé nit ñi liberté d'expression. Te dafa kat loolu dañ ko xeex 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 ba 87 personnes dee ci. Pastef aussi dañu nekk di def abus de pouvoir, dañ ko xeex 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 ba 87 personnes dee ci. Dañ doon xeex pour justice bi indépendante, pour justice moom boppam, président bàyyi di siéger ci conseil de la magistrature bi. Lu ñu xeex la, dañ koo xeex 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 ba sonn. Président Bassirou Diomaye Faye moom mooy président bi nga xamante ne dafa dans l'histoire du Sénégal musul am président bi jógee ci prison bi jubali ci palais bi. Loolu ci moom la awee dans l'histoire du Sénégal, musul am. Lu tax Bassirou Diomaye Diakhar Faye, président du Sénégal, jógee ci kaso bi dem ci palais bi, mooy moom dafa posté woon tweet la xaw ma Facebook di ŋàññi justice sénégalaise, di ko critiquer ci ni ñu ko gérer baaxul, di wax magistrat yi ni ñu toppee exécutif bi, mu ne mu ci di ci piétiner, di leen fowee. Loolu la waxoon moom, di ko kaas, wax ko waxin boo xam ne tegginewul, dafa def outrage, ñu jàpp ko tëj ko ci, mu tëdd ko 11 mois de prison. C'est que il faut ñu dellu soit rappel à l'ordre la ñu wax, il faut ñu dellu soit nit ñi quoi. Président du Sénégal la ñu wax ne ki nga xam ne moo toog ci bopp réew mi, moom muy président du Sénégal, moom lañ tëj parce que da doon ñaxtu ne justice sénégalaise baaxul, parce que justice sénégalaise magistrat yi exécutif bi dañ ci teg loxo. Yàq Macky Sall keteme ne dafa jàpp justice bi di foowee juge, magistrat dañuy jàpp lekk wax lu nekk, gars yi jàpp ko tëj ko ci kaso bi. Ma ne mu tëdd ci 11 weer. Il faut ñu dellu soit foofu quoi. Ma waxaat ko mu leer, dama ne président du Sénégal Bassirou Diomaye Diakhar Faye moom ci boppam moom doon ñaan justice sénégalaise bi ne ni ñuy doxalee ak ni pouvoir exécutif bi piétiné ci judiciaire bi du yoon. Magistrat yi dañoo topp Macky Sall mu jàpp di foowee justice bi, di éliminer ay adversaires politiques. Ñu jàpp ko ci tëj ko ci 11 weer ci kaso bi. Mu jógee ci palais bi, jógee ci kaso bi dem ci palais bi. Kooku noonu ci régime moom ba léegi nii procureur ba nga xamante ni moo fi nekkoon, ñoom ñu xeex ko jëlee ko fi. Biñ tax bon en tout cas OFNAC lañ ko yóbbu. OFNAC ñëpp gis na ni ñuy def OFNAC Bassirou Gueye. Ñu jàkkal procureur baaxul, Ousmane Sonko yàq ko lu nekk, ñëpp dégg ko. Ñu jógee si loolu encore ñu gis ni ñu def Maham Diallo, ni ñu def deuxième cabinet Mamadou Seck, juge Mamadou Seck, ndax ni ñu doon doxalee ci justice bi, ni ñu toppee woon magistrat exécutif bi, ñëpp gis ko, ñu wax ko, waxatuñ ko. Loolu dafa leer. C'est-à-dire li tax may fàttaliwaat lii mooy ci régime Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak Ousmane Sonko bi doon wax wuy jiwuma ndax Sénégal amul justice. Vidéo yaa ngi fi. Ousmane Sonko bi doon wax naan bu doon may Barthélémy Dias du ma wuyu ji, te pourtant Barthélémy Dias dafa wuyu ji de. Ñun ñu ne ko bul wuyu ji parce que Sénégal amul justice, dañuy utiliser justice bi pour éliminer adversaire politique, yow ci nga bokk. Kon ñun du ñu nangu ngeen kenn laal leen. Ñooñu ñoo toog ci pouvoir bi, ñooñu defuñu ay réforme, changé wuñu justice bi. Ñooñu ñoo utiliser même statut procureur boobu noonu, même texte loi yooyu noonu. Sénégal boobu amul justice, nga xam ne réforme amul. Kon Sénégal amagul justice ndax dafa guñu réforme, parce que gis dégg ma fu justice bi amee réforme ba ñu changé ko ba ñu war mën a topp kenn quoi que ce soit. Nañu waxante dëgg rek. Kon loolu tey moo téye Lat Diop quoi. Ñu ne parquet financier bi bu ne juge chambre d'accusation libéré na Lat Diop, nee na nañ ko jox bracelet mu dem këram toog en attendant, parce que li ñu koy jàppee leerul. Parquet financier bi dafa recours ñu pour ñu téye Lat Diop ci kaso bi.
Kooku moo kooku noonu, man du ma wax Badara Gadiaga ak ay Abdou Nguer, ñëwaguma si ñooñu de. Farba Ngom par exemple, justice sénégalaise moo taxaw, parce que juge d'instruction bi mooy ordonné, mooy joxe ordonnance, ñu dem jox expertise médicale, médecin bi mu xool malade bi, xool ko ba ni kii condition yi kaso bi ni mu mel ni moom mënu nekk ci kaso bi, nañ ko takkal bracelet, bàyyi ko gërëm mu toog. Pour war leen ni c'est pas, en fait c'est une guerre crypto personnelle au fait. Maanaam li nekkoon di répété wu mooy répété waat. Te bu Macky Sall sax moo xaw a tane, parce que Macky Sall ragaloon na ñoom ñu dee ci kaso bi. Moo tax Macky Sall dafa jël Ousmane Sonko yóbbu ko camp pénal, yóbbu ko Cap Manuel. Avant Cap Manuel da ko yóbbu Sébikotane. Sébikotane fa Ousmane Sonko nekkoon foofu, foofu àjjana la. Cap Manuel foofu hôtel la, hôtel 5 étoiles la, appartement la, da ngay am visite conjugale, da ngay am lépp, sa soxna sax da lay seet si. C'est-à-dire nekk Ousmane Sonko musul nekk kaso. Moo tax mu ne il paraît que da doon tappale, ñëpp dégg nañ ko. C'est-à-dire damay wax pour mu leer, mais damay rappeler waat tuuti quoi, ne ñooñu ci justice boobu nga xam ne changé wuñ ko, ci lañ arrêté Badara Gadiaga quoi. Ñu ne Badara Gadiaga dafa ni baatu yàkkataan kat. Badara yàkkataan mooy kuy yàq xale, pour leeral ko ci olof pour mu rafet. Mais ñu jàpp ko tëj ko ci kaso bi ba pare ne dañuy topp Badara Gadiaga ci koo xamante ni dafay def ay financement pour yàq dëkk bi, pour taal dëkk bi. Ñu ne dañoo fekk 9 millions, xam 8 millions si compte Orange Money. Quelle méchanceté! Ñooñu ñoo toppaat encore Badara Gadiaga, ñu ne dafa am entreprise bu mu am boo xam moo ko moom. Ki moom entreprise boobu bind moom ne moom entreprise maa ko moom, man xaw ma Badara Gadiaga. Ñu ne ko non non, bàyyi ñu enquête ci loolu ba xam yow toogal ne Badara Gadiaga waa ngi ci kaso bi ba tey. Je vous rappelle que ñi def lii nii ñoom ñoo tëdd jógee ci kaso bi nekk dem ci palais bi de, ñoom laa lay wax nii de. Il faut ñu fàttaliwaat Sénégalais yi quoi, ñi def lii ñoom ñoo jógee ci kaso bi dem ci palais bi. Sénégalais yëpp jug jox leen seen deret, jox leen seen ngor, jox leen seen coono, jox leen seen temps, tëdd ko ci kaso yi, feebar ci. Sénégal nekk ci fitna 2021 ba 2024 pour ñoom ñu bañ a am problème, pour Sénégal nekk ci jàmm. Ñoom ñu ñëw di répéter même chose sans vergogne ak ñàkk jom bu jéggi dayo. Chaque jour moo wax ko, di ñu xool bët ak bët. Waa Pastef dañuy nekk ci internet bi, di nekk partout, di ci réseaux sociaux yi fépp, ci presse bi, di imposer pour ñu arrêter ay nit ba noppi di ci baal di fecc pour ñu arrêter nit. Bu ñu arrêté kenn, ils sont contents, nañ jàpp diw, nañ jàpp diw. Te Pastef boobu ñoo doon jooy ne condition carcérale yi, kaso bi ni mu mel, nga xam ni y a plus de 3000 wala 4000, 5000 détenus yoo xamante ni sa waaye maanaam bu ñu safee saw dañuy rang, bu ñu bëggee dugg ci douche bi dañuy rang, du ñu lekk lu baax, du ñu nelaw fu baax. Ñu ne woon dañuy toxal Rebeuss, ci programme bi la bokkoon de, jële ko fi, wàññi longue détention yi. Prisonniers yaa ngi dund lu méttee métti, Sénégalais yi di ko dund. Waxuñu rek pour ñuy siw kese. Sénégal ba Rebeuss maison de torture la, du maison de correction, torture la Rebeuss. Administration pénitentiaire lu ñu am ci doole kàttan def nañ ko, kenn respecté wu leen, matuwaay yu mat sax amuñu ko. Danger bi nekk Rebeuss rek, Rebeuss bombe à retardement la, bombe à retardement la, parce que administration pénitentiaire ñiy monté garde matuñu 50, matuñu ko ci 4000 wala 5000 détenus yoo xamante ne am na si ñoo xamante ni sa waay bu ñu jugoon song buntu kaso bi musiba am, kenn mënu leen téye. Te administration te pénitencier garde ba xam nga lu mu yor, buum, buum la am comme arme, buum, yoruñu sax ay arme yu am munition, buum, buum. Rebeuss boo toppoon pénitencier yëpp benn arme moo fay nekk, benn yoo xam ne amul sax munition, nga tëj fa ay plus de 5000 personnes. Jàpp nit fàtte ko ci kaso bi, tëj ko, fàtte ko 4 ans, 5 ans, mu taxaw jàkkaarloo juge, juge tëj ko ne ko tëj nañ la 1 an, mu perte 4 ans. Loolu ñoom dañu waxoon dañu koy dindi. Loolu la doomu Sénégal yi di dund quoi. Ñun ñu toog fi nekk ci jàmm di lekk lu neex. Ousmane Sonko moo ko waxoon. Yow ngay jàpp nekk juge wala nga nekk procureur, jàpp ni tëj ko ci kaso bi, dem tëdd sa kër, dem sali nekk sa jabar, doomu jàmbur nga jàpp ko, jabaru jàmbur nga, jëkkëru jàmbur nga jàpp ko, jabaru jàmbur nga jàpp ko, papay jàmbur nga jàpp ko ci lu da loo xam ni dara leeru si, nga fàtte ko ci kaso bi ndax politique, ay haine crypto personnel. Te jéggoo te li doy waar mooy maanaam soxoru Ousmane Sonko moo yéeme. Soxor gi nekk ci Ousmane Sonko moo yéeme. Man ku ma waxoon.